Ay waay nen amul sa gaay wayoon, amul si gaay fi des, amul sa ñey bëgg ñu Rasulo.
Yeneen amul sa gaay wayoon, amul ci gaay fi des, amul sa ñey bëgg ñëw Rasuul.
Seyduna Muhammad jar naa way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bur Yàlla nee na ay waay sàkkul woon misloom sa gaay wayoon Seyduna Muhammad, te dootul sàkkati misloom war na Yàlla wu Seyduna Muhammad. Gàttul bu dul xeesul ñuulul yaram war a taax cër ya mat sëkk buy dox sut la Yàlla wu Seyduna Muhammad. Moom daamawul ay waayi defulam ñoor rëyul ni fa tax dooxul wangul sa taxul sëggul fa Yàlla wu Seyduna Muhammad. Moo jekkab taxawaay day keem ñenent xasaf reem ju neex jaag njamal yàllam la Yàlla wu Seyduna Muhammad. Muuruk bakken nga ni fu neet saf na taali wurus sikkim bu jekk ba ak faasam ya Yàlla wu Seyduna Muhammad. Boppam bu mbur nga lu baak noppam yu rëy ya ca saax bëtam ya muy walbati lamsal fa Yàlla wu Seyduna Muhammad. Doxin wu jekk waak ndaagam la temp ma woon doxinu ramatu lay dox bir na Yàlla wu Seyduna Muhammad. Waxin wu dégg waak baata mu neex ba mu yor làmmiñ wu gàtt wa ak cellam nga Yàlla wu Seyduna Muhammad. Loxoom yu jekk yaak baaroomam yu sew ya ca sax wewam yu xonq ya buñ koy lewi Yàllaaw amul sa gaaya wayoon amul si gaay fi dees amul sa njëy bëgg ñëw Rasulo.
Ay waay yeneen amul sa gaay wayoon,
Waaw
amul sa gaay fi des, amul sa ñey bëgg ñëw Rasuul.
Mustafa moo neexu ban ku nu yog yoneen xeeñ ba ëllëg tey saafuwante di jamante Seydina Muhammad.
Yonen Sidina Muhammad, Sidina Muhammad moo neexu ban ku nu yokk yoneen xen ba ëllëg te saafu ante ka jamante ka Yàlla.
Yoneen Mustafa Seydina Muhammad moo neexu ban ku nu yog yoneen xeeñ ba ëllëg tey saafuwante di jamante Seydina Muhammad.
Yonen Sidina Muhammad, Sidina Muhammad moo neexu ban ku nu yokk yoneen xen ba ëllëg te saafu ante ka jamante ka Yàlla.
Yoneen waaw waaw Seydina Muhammad moo neexu ban ku nu yog yoneen xeeñ ba ëllëg tey saafuwante di jamante Seydina Muhammad.
Yonen Sidina Muhammad, Sidina Muhammad moo neexu ban ku nu yokk yoneen xen ba ëllëg te saafu ante ka jamante ka Yàlla.
Yoneen waaw waaw Seydina Muhammad moo neexu Baat nu yoog yoneen xeeñ ba ëllëg te saafu wante di jamante Seydina Muhammad.
Moo ne xuban.
Waaw, ku nu yoog yoneen xeeñ ba ëllëg te saafu wante di jamante Seydina.